Ci àddina daal ñu naan
Xalifa Mbay Seydi Mbay Babacar turam siiw na.
Sëriñ
Waaw wallaay, fu ma dem ci àddina daal ñu naan Xalifa Mbay.
Waaw waaw.
Sëriñ Babacar turam siiw na.
Adduna bi fu ma dem ci àddina daal ñu naan
Xalifa Mbay Seydi Mbay Babacar turam siiw na.
Sëriñ
Waaw wallaay, fu ma dem.
Jërëjëf Alaaji Pape Samb Rasulillah, jërëjëf yéen mbokk yi ñuy bàyyi xel ci Aïnou Mady TV ak ci ëttu Maodo TV. Comme ni ñu ko waxee woon léegi rek, gannaaw bu ñu jógee sunu kilifa di ki nga xam ne mooy ki njiital Koskas, maam Ousmane Samb. Tey nag ñu ngi taxaw ak Moualim di ko ziar bu baax moom itam, rawatina ki nga xam ne mooy Sadikh Ka, moom itam di l'infatigable, di jàmbar ci tarixa bi, rawatina ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu Koskas. Sadikh, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoog bokk ñi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel ci ATV, rawatina ci ëtt bi nga xam ne mooy ëttu Maodo TV.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziar ëttu Maodo TV ak Aïnou Mady TV. Xam naa dinañ xaw a gag lool ndax dañu taxaw ak suñu waajur, suñu baay, waaye nag dañuy sant Yàlla ndax lii mën nañu wax ne suñu chance la, yal nañu ko muurloo. Waaye dañuy ñaanal suñu baay Cheikh Tidiane Wade, yal na Yàlla guddal fanam, ak président Mame Ousmane ak suñu président organisation bi Baye Khalifa Niang. Di leen ñaanal Yàlla ndax yoon bi xaw naa sori, waaye it seen moyen bopp ngeen indee li ngeen di ut si yéen a ko xam, yal na Yàlla defal leen ko ci barke borom guddi gi Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu.
Dégg nañ historique gu gàmmu Ndar tey, maam Ousmane Samb gi nga xam ne mooy njiital Koskas wax nañu ko. Yéen ban taxawaay ngeen am en tant que Koskas ak lii kañ ngeen ko commencé organiser?
Waaw, date bi xam naa Moualim moo koy war a xam ndax ñun wax dëgg Yàlla yàgguñu ci. C'est la première fois ren jii ñuy jiitu si, ndax bi ma ñëwee maa ngi koy wax maam Ousmane bi mu ne ma Mbuur am na ñu ñëw, ma ne ko Baye Cheikh Tidiane Wade la ñuy teewal te dañ fas yéene fu mu mënta teew ñun en tant que ndaw ñu nekk njabootam ci suuf ci kaw fu nekk fu mënta dem ñun ñu demal ko fa. Mais nag ñaan Yàlla ci barke suñu maam Serigne Babacar Sy, barke suñu Serigne Mouhamadou Moustapha Sy Al Amine, doon njabootu fédération bi, doon njabootu Baye Cheikh Wade, doon njabootu Koskas, doon njabootu Serigne Babacar Sy, ba fépp fu nga xamante ne ñun mën nañ faa dem ci moyen ak lu nga xamante mooy liggéey en tant que ndaw, ñun ñi dem ndaggaa jaayee ko liggéey ba pare, bu sax amee ñu ne waa Mbour jox ko Baye Cheikh Tidiane Wade, waa Mbour yëpp ànd ci sago.
Jërëjëf Sadikh. Kon question bi damay wëlbati ko rek laaj ko ki nga xam ne mooy Moualim. Moualim, historique gàmmu Ndar, parce que dañ daan dégg ci mag ñi ñu naan, rawatina Serigne Abdou Aziz Sy Al Amine, mu daan wax ne gàmmu Ndar, Serigne Babacar Sy daan wax ne gàmmu Ndar sama gàmmu la, waaye gàmmu Tiwaawoon gàmmu Cheikh Seydi El Hadji Malick la. Kon suñu bëggee xam historique gàmmu Ndar tey, lan nga ñu ciy wax?
Gàmmu Ndar dafa mel ni dañ ko nenoon bàyyi fi. Gis nga gàmmu gi Sëriñ Babacar Sy jëkk a gàmmu, gàmmu gi ko baayam santoon muy gàmmu Tiwaawan, fii ci Ndar lañ ko defee. Ndax sëñ Babacar, Alaaji Malick dafa faatu, xilaafa ga mu bëgg a yëgle nit ñi ni maa ko moom. Gàmmu jot mu ni nañu gàmmoo ji Ndar, du may xalifa, ñu ne waaw, pour confirmer nit ñi ni moom moo yilif, mu woote Ndar. Ay rakkama ko ci jëkk a fekk si, Alaaji Mansour, Pap Alaaji Mansour, Pap Alaaji Abdou, Pap Alaaji Habib, ñu ñëw semaine lañ fi am ci gàmmu googa. Gàmmu Ndar Tiwaawan laa la wax de, ñu am fi semaine di gàmmu, ñoom ñëpp ñu toxu si dëkk si Ndar, te gàmmu gu Maodo woote la. Ba gàmmu gu weesoo mu yëg ni ñëpp wuyu si nañ ko, mu ni ah kon kat d'accord nañ ni man maa ko moom, man la ko Maodo jox, léegi nañ ko delloo fa ko borom woowete woon. Ñu delloowaat ko fa ba 54 mu ni daayiratul kiram nag ah gàmmu Tiwaawan kat Alaaji Maalik a ko moom, te man dama ami mbokk ñu ngi Ndar. Looloo tax mu woote gàmmu fii moom daayiratul kiram. Daayiratul kiram yégal ko dawaayir yëpp. Bu jotee mag ñi jóge fépp ñëw, ndax li taxoon mag ñi sawar ci ñëw fi mooy ñi ëppoon ci magi xadra ba Ndar gii la ñu jànge kër Sëñ Birahim Diop. Moo tax ñëwaat fi gàmmu si daan yomb ci ñoom. Man démb la ma sama rakk bu Sama papa tudde Alxaaji Malick Si, Alxaaji Malick Wade la tudd. Sama rakk mais sama morom, ndax ñoo bokkoon daara. Démb la ma woo ni ma: "Cheikh, gàmmu ga Ndar." Ma ni ko damay dem. Mu ni ma: "Man damay dem, mais diw ak diw dañ ma doon woo di ma laaj ndax xam naa Ndar fa ma dal." Ma ni ko Ndar ku fa dem am fa dal. Mu ne man de dama leen ni sunu sëriñ Mansour Diouf, Cheikh Wade la daan indi Ndar. Man mi booba maa ngi nekk Tiwaawan ca daaraam, mais saa bu gàmmu Ndar jotee, maag moom ak mag ñi ñooy bokk wagon da muy jël ñu dugg, ma ànd ak mag ñi ñu ñëw ci gàmmu gi. Maa ngi fàttaliku xawma 62, xawma 63, Haajara ca la ko mbay dondo dooroon a fente ci biir saxaar ga la ko wayal mag ñi. Bi ñu laata ëgsi ci gàmmu gi, mu door ko wayaat ci gàmmu gi. Booba dayratul kiram, mag ñooñu ñëpp ñooy bokk benn wagon. Bu julli jotee ci saxaar gi la ñuy jullee, départ di dawee noonu ba ëgsi Ndar. Ñi ngi daan dal capitainerie du port. Booba capitainerie du port, bu ñu ñëwee fa la ñuy dalal daayira yi ak fédération bi. Kon lu yàgg la muy évoluer, ñuy xool ci mbindu Serigne Cheikh, muy yëgle ni ki ko sëñ bi santaane woon, di gis ci jëfam. Moo fi daan ñëw di ko gàmmu ginnaaw sëñ Babacar, mooy ñëw di ko gàmmu, di ko gàmmu ba muy yëg ni war na ko jox sëñ Abdou. Première gàmmu gam ko joxe sëñ Abdou, maa ngi fi. Mu ñëw, nit ñi xaw ko xeeb. Ndeysaan, na mu meloon sama góor ga rek, xamuñu ni kër ga dara xeebu fa, ndax mer nañu booba. Waa Ndar ba léegi gàmmu Cheikh la ñuy wax. Laajal ki dëkk Ndar, boo ko nee gàmmu Cheikh lay wax. Ndar laa dëkk, xam naa li fi xew. Ba Abdou Mawlaaya Abdoul Aziz ñëwee, ñu xeeb ko. Keroog la jël fulla ji. Waaw, keroog laa gis fulla. Mun leen Cheikh Tidiane dootu ñëw. Gis nga gàmmu gi, da leen ma ci xaar. Cheikh Tidiane ku ko ciy xaar dootu ñëw. Mu koy gàmmu radiyallahu anhu ba sunu mujj gàmmu yi ñoo ko gàmmoondoo fii. Yal na Yàlla fayal ñu ko yiw, mook rakkam yi ci ginnaawam yëpp. Ñu dem nag ba léegi ci ndigalu xalifa bi, ndax du ñu defati lenn lu dul ci ndigalam. Moom moo ñu ko bàyyee, Mawlaay Abdul Aziz yëgal ñu ko ba ñu xam loolu. Ba lii ñu taxawal ko ci ndigalam, waa Koskas taxawoo ko ni ñu ko taxawee. Mu ñuy innové fi ren. Démb ñu def fi xadra populaire boo xam ni ku ne gis na ko. Mawlaaya Sidi Ahmed waxtaan fi ci diine jeeg tariqa bi, waxtaan woo xam ni ku ne gis na ko. Tey jii loolu lañ fiy xaar di incha Allah. Kon yal na Yàlla def ko muy sunu chance, di chance waa Mbour nag. Kontaan naa ci gis waa Mbour yëpp, di ñaan yéen seen site yi yal na dem ba ni ñu defe ñun Tiwaawan toujours. Léegi lu ñuy wax yaakaar ni malikiya ak asfiya yi, waaye ñun Mbuur fañ ca toll mooy lu ñuy wax ci xadra bi ëttu moo doog ay numaadi. Yal na ñu màgg ba def seen mbokk yooyu ci biir Sénégal yëpp. Ñu ngi leen di jaajëfal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon bàyyi xel ci Aïnou Mady TV ak ëttu Maodo TV. Kon nag dañuy joxaat daje ci kanam rek, dara du leen ump ci gàmmu Ndar gi le. Asalaamaaleykum, teg leen seen baram ba ci kanam incha Allah.